Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan fii ci Star TV, di ñu bàyyi xel ci rajo bi mu di 96.6 FM wala boog 96.6 yi, wala nga ñuy topp nag ci Facebook bi, ci suñ Facebook live bi. Dellu si waat nañ ak yéen ci seen programme Suñu Réew, comme nuñ ko baaxoo di defee ak yéen rek. Tey nag ci biir kër gi, programme bi ngeen ànd seeg seen xarit, seen soppe, seen doomu ndey di Seydou Camara. Ma ànd seeg suma naataango di Omar Tunkara. Am na gan bi nga xamante tamit dalal nañ ko ci biir studio bi, mu di deputy party leader bu NRP, muy wuyoo ci Musa Sonko. Dinañ waxtaan ak moom ci programme bi, waaye nag programme bi di leen fàttali ne Sultan Real Estate ñoom ñoo ko dépassé. Sultan Real Estate nag ñu ngi yëngu ci wàllu njaayam pàkk fii ci biir réew mi. Boo soxlee dëkkuwaay bi nga moomal sa bopp, dëkkuwaay bu mucc ay, fexeel jokkoo ak Sultan Real Estate, dinañ la jàppale ci loolu ci biir réew mi, nga am ko ci anam bu yomb ak tamit ci njëg lu yomb ci réew mi. Su ko defee nag damay dalal suma naataango di Omar Tunkara, moom itamit mu nuyoo ko askan wi ñiy seetaan ak ñiy déglu. Omar, dalal naa la ci programme bi.
Jërëjëf Seydou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Honorable Sonko, di nuyu tamit askan bi nekk di seetaan jamono ji Star TV ak ñi nekk di déglu Star FM radio 96.6 FM, fépp fu ñu munti nekk ci réew mi. Di leen dalalaat ci beneen programme Suñu Réew, altine bu nekk 12 waxtu jàpp ko 1 waxtu ak genn wàll. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci lépp li nga xam ne nag moom moo aju, moom moo nekk suñu biir réew te dañu war ko waxtaanee. Waaye tamit ñu xëyee leen ak li xew ci newspaper yi, mooy ci yéenekaay yi ci réew mi. Di leen fàttali ne Sultan Real Estate ñoom ñoo doole programme bi si.
Jërëjëf. Su ko defee, deputy party leader bu NRP, moom nag mu ngi ci biir kër gi tey, moo nekk suñ gan biñ dalal nag, fas yéene pour waxtaan ak moom lépp lu aju ci partem boobu di NRP ak tamit nu ñuy doxee ci politique réew mi. Su ko defee, Musa Sonko, dañ lay dalal ci programme bi.
Waaw, jërëjëf waaye kontaan naa trop pour ñëw si Star FM again because I've been here once. Kontaan naa trop, dañ dee kontaan politicien balaa nga koo jox xaalis nga xam ne ko kay nga wax. Kontaan nañ trop.
Ok mbokk yi, kon nag yéen a ko déggee noonu rek, moom kii di Musa Sonko, deputy party leader bu NRP, moom moo nekk suñu gan, moom la ñuy dalal ci biir kër gi. Waaye programme bi nag, bala ñooy xuus dugg ci waxtaan wi, dañuy njëkk a dem seeti li nga xamante rek moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey. Yéenekaay yi nag bokk na ci Standard Newspaper, di Point Newspaper ak Foroyaa Newspaper. Dinañ dem nag seeti lu xibaar yi indi niki tey, altine 15 ci weeru juin bi ñu nekk. Ci yéenekaay bi di Standard Newspaper nag fa lañ koy tàmbalee, ndaxte foofa nag kii di Mai Fatty mi nga xamante rek moom former interior minister la woon ci nguur gi fi nekk tey, waaye tamit moom moo jiite parti bi li mu di GMC, yëkkati na ay kàddoom nag jëmale ko ci kilifa diine yi nga xamante rek ñoom ñooy dugal seen làmmiñ di jéem a dooleel li nga xamante rek moom moo aju ci wàllub góor jigéen yi ci réew mi. Ndaxte moom Mai Fatty nag mu ngi xamle ne mu ne mu ngi oo Gambien si pour ñu daal di bàyyi ñu dumoyu boycott ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk imaam yi ak priest yi nekk ci biir réew mi, bu fekkee ne nag ñoom dañoo ànd ak luwaa yi nga xamante rek ñoom ñoo war a dooleel góor jigéen yi ci biir réew mi. Ndaxte mu ne lii duñu ko waxtaanee ci réew mi, nguur gi nag duñ jël matuwaay yi pour fexe rek dooleel li nga xamante ne moom moo aju ci wàllu góor jigéen yi. Góor jigéen yi nag indi na coow lu rëy fii ci biir réew mi, waral na am na ñu bari ñi nga xamante ne ñu ngi say sànni seen i kàddu. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci mennam xibaar bi, dañuy gis ne imam bu Kanifing Estate mu di Babali mi nga xamante ne bokk na ci National Human Rights Commission bi ñu am fii ci biir réew mi, moom nag tontu woon na sax kàddu yi nga xamante ne àggee woon na ko kon mu aju nag ci wàllu góor jigéen yi fii ci biir réew mi, gannaaw buñ ko tuumale ne dafa ànd ak commission bi ñuy sàkku pour nguur gi dooleel góor jigéen yi. Waaye tamit ñu bari ci réew mi doon sàkku pour mu tekki ab ndombal tànkam ci commission boobu. Mai Fatty nag nee na Gambien si war a ñoo topp bépp imam wala priest bi nga xamante ne da nga ànd ak góor jigéen yi di leen xeexal ci réew mi. Naka noonu tamit ci coowal góor jigéen yi rek la ñuy continuer, ñu dem seeti ki nga xamante ne moom moo nekk former secretary general and minister for presidential affairs, mu di Sabally. Sabally nag gaarale na ay kàddoom di oolu njiiti réew mi di président Adama Barrow ak député yi mu di National Assembly members yi pour ñu fexe rek gis ne dañuy tas li nga xamante ne moom moo nekk National Human Rights Commission bu ñu am fii ci biir réew mi, gannaaw bi nga xamante rek daal dinañ oolu nguur gi pour ñu daal di respect lu aju ci wàllu àq ak yelleefu góor jigéen yi ci réew mi.
Moom kii di Sabally nag mu ne ci yooyee jamono nag président Adama Barrow ak National Assembly bi dañoo war a tas li nga xamante ne moom moo nekk commission boobu, ndaxte mu ne commission bi daal amul benn njëriñ ci biir li di réewu Gambia. Mu ne Gambien si nag duñ jël seen xaalis di ko dugal nag ci commission boo xamante ne dafay dooleel góor jigéen ñi, ndaxte mënoon nañoo jël xaalis boobu nag dugal ko ci néew gi doole gi nag, ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel fii ci réew mi. Mu ne commission bi nag am na xaalis yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy pasar pasaree ci réew mi, di ko jëndee ay oto, te loolu nag warul. Kon nag mu ngi oolu président bi ak National Assembly bi pour ñu daal di tas National Human Rights Commission bi, gannaaw bu ñu waxee ne nguur gi dañu war a respect lu aju ci wàllu àqi góor jigéen ñi. Ci beneen xibaar bu Standard Newspaper nag, foofu cabinet bi mu di jëwriñ ñi nekk ci nguuru président Adama Barrow ñu ngi oolu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk CRC bi, mu di Constitutional Review Commission bi, pour rek ñu daal di génnee loi bi nga xamante ne rek taba nañ ko ci constitution yi, mu di draft constitution bi, maanaam téere réew bu bees bi nga xamante ne bind nañ ko fii ci biir réew mi. Ndaxte foofa nag ñoom député, ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ministre yi, maanaam jëwriñ yi, ñu ngi wane nag fii ci biir réew mi nag président bi moom moo war a tànn ay CFO pour rek ñu daal di jiite gox yi nga xamante ne foofu lañ dëkkee. Waaye nag constitution bu bees bi lim oote nag mooy nit ñi dëkkee ci gox yooyu ñoom ñoo war a sànni karta, su ko defee ñu tànn ku leen di jiite nekk seen CFO. Loolu nag député ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk cabinet bi, maanaam jëwriñ yi ci nguuru président Adama Barrow bi, nee nañ loolu ñoom ànduñu si benn yoon. Luñ bugg a daal mooy président bi di tànn CFO, ndaxte bu loolu amee daal jàmm dina am. Waaye bu fekkee ne nit ñi ñooy tànn ay CFO, loolu nag politique dina ci rax te mun naa indi réeroo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci gox yooyu. Naka noonu tamit dañuy dem seeti mujjanteeli xët bu Standard Newspaper. Foofa nag kàddu yu bàyyeekoo ci ki nga xamante ne moo nekk General Lamin Bojang la ñuy dem seeti. General Lamin Bojang nag moo nekk flag bearer bu Gambia Action Party. Gambia Action Party nag tànnoon nañ kii di General Lamin Bojang def ko seen flag bearer. Jamono ji nag moo yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci coowal suuf, maanaam pàkk yi nekk ci réew mi. Ndaxte wax na ne nag National Assembly members yi, mu di ay député yu nekkee ca pencam réew mi, pàkk yi nga xamante ne nguur gi jël nañ ko daal di leen ko jébbal te mu nekkee ca diwaanu Yundum nag, mu ne loolu warut, ndaxte kat bu fekkee ne nguur gi sax bugg nañoo jox député yi ay pàkk yi nga xamante ne fa la ñuy dëkkee, war nañoo jël député bu nekk ñu jox la pàkk ci béréb bi nga dëkkee, maanaam député bu ne gox bi nga bàyyeekoo daal foofu lañ la war a mayee pàkk ci réew mi. Waaye nag mënuñoo jël député yëpp yóbbu leen ci ab gox bi nga xamante ne bàyyeewu ko ñu foofu, ñu daal di leen jox pàkk yooyu. Loolu day indi réeroo te day indi jafe-jafe, te nag day gën a indi problème ci wàllu jafe-jafe yi am ci pàkk réew mi. Naka noonu tamit muy xamle ne député yëpp dëkkeewuñ foofu la ca diwaanu New Yundum, kon lan moo waral ñu jël pàkk yi foofu ca New Yundum jagleel ko député yi? Moom General Lamin Bojang nag mu ne Ministry of Lands, mu di bunt bu yore lu aju ci wàllu pàkk yi suuf si ci biir réew mi, defuñu seen warugal nuñ ko war a defee rek pour saafara jafe-jafe yi ñu am nag ci wàllu pàkk yi fii ci biir réew mi, ndaxte jafe-jafe pàkk yi bari na lool ci réew mi. Mbokk yi, xibaar yi nag la yéenekaay bi lay xëyee, mu di Standard Newspaper. Su ko defee dama leen di bàyyi ak suma naataango di Omar Tunkara, ñu seeti yeneen ñaari yéenekaay, mu di Point Newspaper ak Foroyaa Newspaper.
Jërëjëf Seydou. Mbokk yi, su ko defee dañuy jàll rek dem seeti ji Point Newspaper. Tey ji lu gaay xëyee, lañ xëyee nag moom mooy imaam yi dal bi nga xam ne dal nañ ko, moom kii di imaam Babali, ginnaaw bi nga xam ne nag bokk na ci commission bi nga xam ne mu ngi oote ne àq ak yelleefu doomu aadama yi daal ak ku munti doon nag dañ ko war a jox ba mat sekk. Ba tax na nag moom kii di docteur imam Ousmane Dia, imam bu Taqwa Mosque bu nekk ci Bertil Harding Highway, ak ima Ibrahima Silla, imam bu Lasowa Mosque, maanaam juma bu nekk foofu la tali di Banjul. Ñoom yëpp nag dal nañ ki nga xam ne nag moom mooy imam bi ci oote bi nga xam ne nag mu ngi koy oote, te ñu jàpp ne daal moom mu ngi oote ne daal pour ñu daal di dooleel góor jigéen ñi nag ci réew Gambie. Ci loolu nag, ci oote bi nga xam ne mu ne méngoowut si sarta diine li di l'islam. Jah nag wane na ne daal ne hadis yi nag jamono ji daal amul fenn foo xam ne nag oote nañ ne géy yi nag dañ leen war a dooleel. Maanaam daal si gàttal sax hadis yi ni ñu wane mooy ne géy yi daal, maanaam borom ñaari tubéy wala boo góor jigéen ñi, ñoom nag buñ leen jàppee dañ leen war a rey. Waaye tamit nag ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekk di support, ñooñu nañ xam ne nag tooñ nañ ni Yàlla nag, comme ni ko imam bi waralee. Ci press conference bi nga xam ne nag ñu ngi ko def ay fan ci ginnaaw, National Human Rights Commission bi, mooy commission buy seetu àq ak yelleefu doomu adama yi, commission boo xam ne imam Babale ci la bokka, mu ne human rights nag nit ñi fañ ko jàppee daal weesu na foofu, parce que mu ne nit ñi daal suñ ne human rights rek dañ dee dafa mel ni dañ dee tudda wàllu góor jigéen ñi nag ci réew mi. Waaye nag mu ne weesu na foofa. War ñoo mën a fàtte ne daal mu ne Yàlla moom moo wax si Alxuraan bi ne moo xam muy góor wala jigéen, kenn ku nekk li nekk sa àq daal dañ la ko war a jox. Mu ne boo xam nga nekk jàmmukati xërëm wala boo nga doon koo xam ne ni góor jigéen nga ak koo munti doon, dañu war a jàpp ne yow nit nga. Bu dee da nga dem sax ba def yëfu criminal, maanaam daal nga def loo xam ne ni méngoowut ak sa luwa te ñu war laa jàpp nag yóbbu la ci kaso yi nag, ñu daal laa tëj foofa, mu ne dañ la war a téye yóbbu la ci kanamu yoon. Su ko defee Lépp lu ñu lay jëfoo daal, ñu xam ne daal ñu ngi jëfoo ak nit nag, comme ni ko Babali wéralee. Moom nag imam bi foofu la ca Banjul, moom ki di imam bi di imam Docteur Ousmane Jah, ci ay kàddu mu ne moom daal dëgg-dëgg kàddu yi nga xam ne nag moom kii di Babali wax na ko nag, dëgg-dëgg nag moom moo àndul si, te moom jàpp na ne daal loolu nag wàcc na si li nga xam ne nag moom mooy li di diine l'islam. Ndax moom nag jàpp na ne tamit li mu wax noonu daal loolu waruñ koy seetaan nag fii ci biir réew mi, te lépp góor jigéen daal mu ne Gambian si nag dañ ko war a dàqalu. Imam Babali nag ci ay kàddu mu ne dëgg-dëgg moom li mu doon imam, tur bi nag la mu koy wuyoo ak tamit nag la mu bokk ci li nga xam ne nag moom moo di commission booba moo tax ñu daal di koy seppi kopp ko coow li. Waaye mu ne moom nekkut mennam imam boo xam ne dafa bokk ci commission yi mel noonu nag ci àdduna waroon képp. Maanaam daal boo xoolee si àdduna si di nga gis ne commission yi mel noonu am na imam yi bari nga xam ne nag bokk nañ ci, waaye moom daal comme moom imam la rek te moom Babali la tudda ci fii si biir réew mi, moo tax ñu seppi ko ci nag daal di jël ay kaddu nag di ko ci attaque nag ci réew Gambia. Waaye moom dafa jàpp ne daal doomu adama bu nekk da nga am sa àq, te àq boobu nag dañ la ko war a jox nag bu dee nag da nga ko yelloo comme ni mu ko weralee. Imam bi nag ci réew mi ku mel ni Ibrahima Silla, moom itamit imam bu Banjul la Sowaaf mosque bi, mooy jumaa bu nekk foofa sa Banjul. Moom nag wane na daal ñoom ñi di commission bi nag lañ nekk di oote nag fii ci biir, mu ne loolu waruñ koy dugal ci luwaay, parce que mu ne lu ñu nekk di oote dafa mel ni dañ ko bëgg a boole si histoire Gambia, dañ ko bëgg a jël def ko ay luwaay, luwaay nga xam ne dañ ko dugal constitution réew mi. Su ko defee ñooñu nag di dox ci mbedday di def li leen ne, maanaam daal ñuy ànd ci mbedday, nit ñi di leen di seetaan, waaye tamit nag ñuy fonante. Mu ne loolu nag Gambien si nag waruñ koy seetaan, te loolu war naa nekk business yëpp, parce que ñun dañ bëgga buñ koy def daal fekk nag kenn du leen lijjanti nag ci réew mi. Te mu ne loolu warta mun a am nag comme ni ko gars yi werete, parce que loolu daal képp ko def jàpp na ne da nga tooñ Yàlla sunu borom. Ñoom imaam yi nag loolu bokk na si li nga xam ne jot nañ ko wax ci yéenekaay bi di Point Newspaper. Mbokk yi, suñ fa bàyyeekoo dañuy dem seeti ji Ministry of Justice, mooy jëriñ bi dénk wàllum yoon ci réew Gambia. Ñoom nag rafetlu nañ charge bi nga xam ne nag United States of America charge nañ ko Michael Sang Correa. Michael Sang Correa moom jongo la la ñu ne dafa bokkoon ci groupe boobu nga xam ne jàpp nañ ne former président Jammeh nag moom moo ko daal di sosoon, te ñuy daan jàpp fi ay nit nag di leen rey wala bokk ñeneen ñi téye leen nag di leen toroxal. Moom kii di Michael Sang Correa, ba ñuy soppi nguur ko ci réew mi, fekk na mu ngi foofu la sa United States of America. Waaye nag ci boobu la ko gars yi daal di téye, parce que kayit yi nga xam ne nag moom la amoon pour mu nekk foofu nag, ñu ne kayit yooyu nag dafa expire woon. Si la ko Customs Department bi téye nag, ba buñ ko téye nag ñu gis ne daal turam fos na ci groupe bu li di Jongola booba. Nguuru Gambia bi nag ci benn bataaxal bi nga xam ne bind nañ ko, ñoom nag wane ne ne rafet nañ bu baax a baax taaya bi nga xam ne nguuru United States of America bi def nañ ko pour téye ki moom kii di Michael Sang Correa, waaye tamit nag teg ko ay daan ba nga xam ne nag dañ ko yóbbu ci buntu attekaay, atte ko si jëf yi ñaaw yooyu nga xam ne nag defoon na ko fii ci bureau Gambia. Michael Sang Correa nag ñu ne ràññee nañ ko ne moom Jongola la woon ci nguuru ki nga xam ne nag moom mooy Jammeh bi woon. Mbokk yi, su bay ko benn tey dañuy dem seeti ji family ndem si Yàlla si Momodou Lamin Ceesay. Momodou Lamin Ceesay mooy Gambian bi nga xam ne nag faatu woon na foofu la sa United States of America. Moom nag njabootam bi fu mu toll nii ñu ngi oote ne daal yoon daf leen war a àtte ak police yooyu nga xam ne nag rey nañ seen doom bi. Momodou Lamin Ceesay mu ngi tolloon si 39 at, 39 years. Gambian la boo xam ne ñu bari nag Boy Ceesay lañ ko daan faral di ooyee. Mu ngi dëkkoon foofu la sa Atlanta, foofu la sa United States of America. Ñu ne moom daal police yi nag ñoo ko rey si 29 ci weeru mai atum 2020 bii ñu nekk. Ginnaaw nag bu ñu ko rayee nag, wane ne fan yooyu tamit nag rayoon nañ foofu ki ñu ooyee George Floyd, mooy benn der bu ñuul koo xam ne moom it mu ngi dëkkoon foofu la ca Amérique. Ba tax na Américain si génne na ci mbedda bi di wane seen naqar ak seen mer si jëf bu ñaaw boobu nga xam ne nag jàpp ne tubaab yi ñu ngi koy tekka deru ñuul yi nag foofu la ca lii di Amérique. Ba tax na nag moom ki di Ceesay, njabootam bi tamit génne na ci mbedda di wane daal dañoo bëgg a yoon àtte leen ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def jëf bu ñaaw booba. Jigéen ñi ñoo ooyee Betty Wada. Betty Wada nag moom wane na naqaram ak njàqarem ci rey bi nga xam ne rey nañ ko mbokkam bi nag di moom ki di Ceesay. Mu ne moom nag bañ koy kool di ko wax ne daal mbokkam bi daal rey nañ ko, fekk na ne moom mu ngi feebaroon tëdd ci lopitaan yi. Mu ne nag si la ko gaay kool, buñ ko koolee nag mu ne moom keroog nag dafa amoon bés bu naxari, waaye tamit nag dafa amoon li ko naxari, te ndax mu ne Lamin nit ku baax la woon, te parce que moom moo ko amee woon bu mu nekkee fii ci biir Gambia. Mu ne police nag, police Amérique report bi nag, seen report bi lañ fa wax ak lañ fa binda yëpp, mu ne loolu nag nekkul dëgga. Moo tax daal bëgg nañ pour nag yoon àtte leen si ak képp koo xam ne nit ku ñuul la woon te ñu daal di koy rey foofu la ci Amérique. Mbokk yi, gis ngeen ne Foroyaa Newspaper ñoom itamit tey lañ xëyee nag moom mooy affaire yi Michael Sang Correa. Ñoom itamit nag tey Michael Sang Correa xëyee nañ ko gannaaw bi nga xam ne nag nguur gi nag ñu ngi rafetlu téye bu ñu ko téye Amérique ba pare nag daal di koy charge foofa. Waaye tamit nag ginnaaw loolu gis nañ tamit ne daal ci wàllu lii di TRRC bi, ki ñoo ooyee Soriba Conté, Soriba Conté doomu réew Guinée Conakry rek, kooku tamit nag wane ne amoon na nag kàddu yi nga xam ne waxoon na ko, tuuma yi nga xam ne tuumoon na ko moom ki di Jesus. Jesus nag moom moo nekkoon former police inspector bi nag fii ci biir Gambia, moom moo jiitoon police ci réew Gambia jamono ki nga xam ne nag moom mooy Jammeh, téye woon.
Nañ ko daal di koy tuuma nag, yóbbu ko ci buntu attekaay, atte ko foofa. Waaye nag ci loolu dafa amoon seede bi ñu andi woon. Seede boobu nag di Soriba Konte. Moom Soriba Konte wane na ne daal lañ ko andi woon foofu mu doon seede yëpp, mu ne nekkul dëgg, maanaam daal ay fen kese la woon lam doon wax naka jëmale ko si moom kii di Jesus. Ndax mu ne nag dafa am ñi ko jàppoon, bokk na si nag mooy ki ñu ooyee Pa Hari Jammeh, Numo Kujabi ak Benedict Jammeh. Ñooñu ñoo ko jàppane ko ne daal dañ bugg a mu nekk seede ci keesu ki nga xam ne nag moom mooy Jesus bi. Waaye lam fa doon wax yëpp nekkul dëgg nag ci kaw ki nga xam ne nag moom mooy Jesus. Maanaam daal la mu waxoon ci këru attekaay yëpp daf si doon tuumal ki nga xam ne nag moom mooy Jesus rek, waaye amul dara lu nekk lu si nekk dëgg. Moom Soriba Konte nag ñu ne moom daan am na dëkk yi nga xam ne sàcc na fa ak réew Gambie ci boppam, tëj nañ ko ay yoon yoon muy rëcc ay kaso foofu la Sénégal ak foofu la ca Guinée Conakry ak fi la ca réew Gambia. Waaye taxul ba léegi daal ñu ngi ko tëj ci kaso yi, te li mu fa desee daal léegi bareetul na, comme ni ko moom ki di seede bi wéralee. Mbokk yi, benn tey suñu fa bàyyee ko dañuy dem seeti ji rek wàllu NAWEC foofu la ca Basse. Soo leen di fàttaliku, lu toll si juróom benn nit, police yi foofu la ca Basse jàppoon nañ gars yi ngir sàcca bi nga xam ne defoon nañ ko fuel yi ñu amee woon foofu la ca lii di Basse. Ba tax na nag wane ne si juróom benn ñooñu, juróom nag la gars yi yóbbu ci buntu àttekaay, àtte nañ leen si jëf bu ñaaw bi nga xam ne nag defoon nañ ko. Kenn si ñoom nag moom bañ na tuuma yi, moom nag dafa mel ni keesam bi ba léegi dañ koy continuer ci buntu àttekaay yi. Bokk na si ñi fa jàppoon nag mooy Lamin Samate, Alaaji Sabali, Omar Diawo, Seku Jammeh ak ki ñoo ooyee Moussa Diallo. Ñoom nag la gars yi àtte, ñoom nangu nañ tuuma yi leen tuumal, nangu nañ ne ñoom ñoo sàcca lii di fuel booba lu toll si 71 ci ay bidon yi, 20 litre bidon yi fuel yi moom la gars yi sàccoon foofu la ca NAWEC, fas yéene ko yóbbu foofu la sa dex gi nag pour dem jaaye ji ko. Police na si leen jàpp gars yi, ñu topp yóbbu leen foofu la ca Basse. Boobu ba léegi nag wane ne seen mbir nag mu ngi woon ci loo attekaay yi. Léegi nag atte nañ leen, teg nañ leen li nga xam ne nag moom mooy ay daan, bokk na si koppar yi ñu war a fay wala boog ñu dem tëddi ko ci lii di kaso bi nag fii ci bureau. Mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu mujjee xibaar bi ñu jëlee si yéen kaay booba di Foroyaa Newspaper.
Mbokk yi, jërëjëf rek. Su ko defee loolu nag moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey. Bokk na ci Foroyaa Newspaper, di Point Newspaper ak Standard Newspaper. Ci biir kër gi nag jamono ji am nañ fi deputy party leader bu NRP, mu di Musa Sonko. Musa Sonko nag dinañ ko dalal ci biir kër gi. Musa, ndax mun ngaa dëggal ca position foofa ca NRP ndax you are still the deputy party leader of NRP?
Yeah, jërëjëf. Ba tey mun naa dëggal ne man maay the deputy party leader of the NRP, elected at our last Congress. So from now up to the next Congress, you know, man maay the deputy party leader because according to our party constitution, it's executive member like the deputy party leader and the party leader can only be changed at a congress. So I am still the deputy party leader officially.
Léegi nag lu dox sa diggante ak parti bi di NRP, ndaxte xëccoo bi ak ngiyoo ŋaayo bi bari na sa diggante ak parti bi, rawatina ki nga xamante rek moom moo nekk minority leader, ci luy xew ci biir parti bi di NRP ci boppam?
Waaw, the problem is man dama believe ne man I was in the UDP for 14 good years. Bi ma gisee suma boppa ak si parti bi, ma decide ne daal amatuma place foofu at that time. Ma bàyyi party for 2 years, bokkuma fenn. So Amat, he was my junior at the college. You know, because of them, man, I lost my certificate as pour ma graduate as a teacher. I was a student president. Ma dem ba jeexal my last teaching practice, ñooñu went on a strike when he was a beginner in the first year at the college. So that struggle brought us together. You know, we were so knitted together, you know, we were comrades in the struggle. So when I left, you know, I was at home. One day he was traveling from Senegal, mu fekk ma Barra, ñu waxtaan, ma ne ko, mu ne, ah, dégg naa, géej naa dégg sa affaire si politique. Ma ne ko man dama jëlangum diif. You know, so from noonu la ñu waxtaanee, mu invite ma pour ma ñëw, demuma. Next time tamit mu fekk mu invite ma, bi ma ñëwee to my home, mu jox ma number, ma call ko, mu invite ma, ñu waxtaan. Noonu laa bokkee NRP. Ay mu bokkee NRP as an ordinary member.
Loolu ban at la woon?
Yàgg na, that was maybe 6 years, 7 years, 8 years ago now, it could be. That was before the last general election because I contested one election for them. You know, so from that election, it's around 7 or so years. So bi ma fa ñëwee, well, ñoo am because a position in the party boobu nit ñi ñoo ko amee, ñu am that confidence in me ba elevate my position to the deputy party leader. Noonu laa ñëwee si NRP. Waaye man nag, I have my commitments and my beliefs in politics, even at the college, because I could say Si college bi la politique di beginne, te from boobu la beginne. Soo gisee man maay dem ba mu desee ma 2 years pour ñu certificate ma as a qualified teacher, after I have struggled for 3 good years at the college as a student under those horrible conditions. Mu ñëw to me as a challenge. Now here is your certificate. Here is the fate of the students. Ñi nga xam ne unanimously I was elected as a student president. That was the confrontation I was confronted with. Either to abandon the students, because when the committee being set the commission of inquiries, that was the choice I have to face. Now, you have to ridicule, because we know that you are on teaching practice, condemn the students for what they have done, you know, or you forfeit, you are expelled from the college. I told him that, well, Waaw, ma ne, o da nga condemnal students yi o ñu daaxale si college bi.
Nañ gën a wax si.
When actually it was fekk jeexal naa suma final teaching practice, all we were waiting for was to be graduated as a qualified teacher. That from there, la draw my stand. Maybe that was those, yooyu yëpp ay élèves dafa nekk ñu nekkoon ci man. It was the first challenge daal bi ma face. Ma decide ne ma ne leen at the commission, Fafa Mbaye was the chairman of the commission, move ball bi fa, ma ne leen li ma jàng si college bi, si suma boppa bi, doo leen ko mën a jël. Ma ne bi ma students yi di tànnam def ma as a student unanimously, you know, boobu mu ngi neexoon. Su demee benn xarit léegi man duma or students yi. You know that man nekkuma fa. But man, I have a role to play also. Now the choice is yours. I will never denounce the students because to them, man nekkuma fa, it's their right. If you want ngeen daaxa ma, ma ànd ak students. Su leen neexee ngeen jox ma certificate ma dem teach. Now take whatever you want to do. Ñu daaxa ma, ma ànd ak student ñoom Bure. I went, I struggled long time with them. Ma dem, gars yi take a lot of one, bugga leen a jël a lot of best court level. Man ma, I stood firmly with them. Ma dem jëlal, dugal leen lawyer, jëlal leen lawyer. Ousainou Darboe mooy woon our lawyer. I fought our case up to the end, ñu daaxa ma, man at the end, man maa gaa yëpp ñu ñàkk, ñu daaxa ñu ñun ñëpp.
Léegi lan moo waral sa génn ci UDP party bi?
Non, loolu tamit, not because I have seen anything bad in the party policy as far or the party executive. Dafa nekkoon ne man fi ma nekkoon di operate in the Lower Niumi District, because man I contested the election. My left, dama bàyyoon suma liggéey pour affaire UDP to contest election. Because man before UDP ak ñooñu ñëw, man I was from that college incident. Ñu daaxa ma, ma ñëw, yàggul rek election ñëw. So Hassan Musa Kamara ñëw ga pour ab candidate, one good friend am mu ngi suñ dëkk, mu call ma pour ne kii opposition dafa, but that time I was bitter, I was already a politician, anti-government. Ma contest for GPP. So bi GPP bi, that was in 92, 94 la coup bi am. So bi coup bi amee, fekk man maa ngi woon cooperative di state di PC ak, so loolu la my former party leader call ma, mu ne ma fu mu ne nii dem bugg a form a joint party ñun ñëpp. Yow fii my party was going to be included, mooy GPP. So ñooñu, GPP was a founding party member of the UDP. So noonu lañ sosee UDP, ñu ñëpp ñu ñëw bokka. Man I was the secretary to the party leader. So noonu lañ bokkee UDP. Ma nekk foofu 14, because man fu ma bokka dama fa day bokka. I was there for 14 good years. Ma contest, gars yi ne ñi apply for parliamentary contest, gars yi ne man. Fekk man maa ngi liggéey because I let the people, maa ngi leen a lead, duñ ma mun a choose for a revolutionary cause, ma bañ, ma resign suma job, ma contest. When I know that, you know, it was a risk at that time of the APRC.
Léegi lan moo waral sa génn ci biir parti bi?
Loolu laa jéem a ñëw wax ni was at our level down there, the local politics in our level at the constituency there moo tax ma bàyyi, because am nañ coordinator boo xam ne man puluma moom, we did not see eye to eye based on, you know, li ma foog man, li ma foog ne noonu la parti bi war a doxee ak ni ñu war a doxalee, gisuma ko, gisuma moom muy doxalee noonu. So ma decide that man, comme nga this a big party, te ba every time mu wax ne suñ parti, suñ parti, ma think that they own this party, let me leave, man ma bàyyi.
Comme ñoom dañ doon wane ne ñoo moom parti.
Non, du ñoom, moom.
Moom.
Waaw, our coordinator then, not the party. I have nothing.
Moom ba léegi mu ngi ci biir parti bi wala?
Yes, he's still there. He's still in the party. Mu ngi fa.
Waaye est-ce que xam nga ne gis nañ story boo xamante ne ni it is related to you, mu bàyyeekoo ci minority leader, muy Samba Jallow, muy wane ne yow da nga nekk comme spy, da nga dee bàyyi xel luy xew within the party muy NRP, su ko defee nga jël information dem yóbbul ko Lawyer Darboe ak UDP party bi?
Est-ce que mun ngaa daaxal?
Because you are very close to Lawyer Darboe, te yow yaa nekkoon secretary bi tamit by then.
No, I mean the secretary to Hassan Musa Kamara.
Secretary to Hassan Musa Kamara.
But I was in UDP for 14 years, ma bàyyi. But I think that question, kii moo ko waxoon, parti moo ko waxoon, but you know, I think they had nothing to say because then they must be very weak. You know, ben ba pare seen intelligence def leen fail trop. A spy, ku ñëw sa parti nga elevate his position to a deputy party leader. You know, boobu then boobu big weakness la on Samba and anybody ki nga xam ne mu ngi amee xalaat boobu. That was not the issue. The issue was, comme que li ma la waxee, man dama believe ne political party is different from a political enterprise. I believe in democracy in its real sense. Man loolu laa believe at the college. I have learned it. I was a student radical, Moja and all this. We have been part of these revolutionary movements in my whole life at the college. Ñoom Moda, Voice of the Future publication bi nga xam ne ñoo doon génne, man I was one of the distributors as a student leader. So man, I was a student leader. My fighting right was for the people. Even bi ma bàyyee college, ma dem cooperative, ask anybody who knows. For all my life, cooperative laa ko mujjee def. But lu tax aw ma dara mooy bugguma notante o nga jël advantage over everybody. I am always at loggerhead with my, waaye kenn du ma dee mun a daaxa because du ma dee def anything wrong. What I am always at loggerhead because I like, you know, taking things as they are. When it is Musa's property or Musa's thing, it's different from when it is a collective thing or a collective responsibility. Man, that is my belief. Ñoom Samba Jallow ak Hamat Bah, ñoom they have their own agenda different from the party agenda.
Lan mooy seen agenda?
I am coming, I will tell you.
Okay.
You know, because ñoom dañ believe ne man am a socialist si ñoom, but man gisuma loolu, I'm not a tribalist. In the first place, I don't see tribe as anything significant. Loolu tax bi time boobu NCP opted for me, GPP, Amal put Pël la, ma dem Pël. I tell him because to defeat that man, I don't believe in tribalism. Moo tax bi ma jógee UDP, ma demaat fële, NRP, still the same. Ñu ne ma ne, "Ah, you, how can you?" I said, "Look, I don't see each of these people as, when I see them as Gambians. The agenda that we are discussing is a Gambian agenda. Finish, I'm comfortable. Because that does not matter." Samba Jallow ak Honorable Bah, with the way now he has amply portrayed, wane na boppam too much now fu mu ne nii pour ça wax bi warut a bari ñoom ñoo Samba Jallow. Honorable Bah dafa am agenda bi mu doon push ak President Adama Barrow. The agenda is, waxuma ne Adama Barrow moo ko suggested that agenda de.
Hamat Bah moo suggest.
But I know Hamat Bah very well, my deputy, depuis college laa ko xam. Amoon na time boo xam ne he have said it, bi ñu demoon Sare Bojo. Just from the blues, mu taxaw ne Adama Barrow is going to be the NRP party flag bearer. Bi ñëwee, we called him to task to the office. Ma ne ko, "Go and you must retract that statement because loolu parti bi moo ko waroon a wax, du yow. You are just an individual. Defuñ meeting, defuñ dara. Ngay dem di make such a programme." The following day mu call the press, mu retract the statement, dem koo defaral, te mënul koo defaral because fekk wax na ba pare. So boobu tamit man maa ngi fi, one day laa toog, ñoom Samba Jallow ñoo ma oo. Man xam naa ne they are something funny because sometimes dama dee dem si office bi foofu, ma fekk gis gars yi am a side meeting. Te other thing tamit, this coalition, man, I am a founding member of this coalition 2016. So whatever, most of the things that have, I have colleagues there. A lot of people su ñëwee dem ma dee wax, because sometimes they go there, people will call me, "Ah, what is happening? Gis naa seen gars yi NRP ñëwee, deputy gisuñ la, what is thing like?" No, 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 I'm not aware. So ñoom mi ne, like the five MPs, Hamat Bah gis na ne fu mu ne nii these five MPs, Barrow soxla na leen, because he need these five MPs to be able to push the government's policy and agenda in the National Assembly. So he needed our parties. But Hamat alone, individually, mu ñëw moom time loo faale with anybody. Hamat feel that everybody, anybody koo xam naa eewu rek is a threat to what he is doing. So noonu la gars yi demee si Barrow, ñu amee meeting, secret meeting with Barrow, according to li ma gis si Panderi newspaper boobu. Because Freedom. Freedom moo loolu. So Samba Jallow, before that, Samba Jallow came to us, he called me and called certain other people pour ñu meet at the bureau. Foofu la ñu waxee ne waaw, dem nañ si Barrow. Ñoom ñoo am the MPs ak Honorable Hamat Bah dem nañ si Barrow pour Hamat Bah dafa wax Barrow ne pour mu jël Barrow di NRP, because moom sonn na, mënta yóbbu parti bi. So léegi Barrow moo war a jël parti bi. Waaye moom Samba Jallow wax na ko ne non, mënta defee noonu, nañu dimbale pour parti bi dëgër. Waaye Barrow ne non, moom in his interest is pour mu jël parti bi.
So wax na Barrow ne pour Barrow jox ko chance mu ñu dem around, mu tell the people ñu li xew, ba pare ñu mun a def a congress. So that moo ñu ko wax. After bi mu demee loolu, moom Samba Jallow ci boppam surprisingly call somebody in America and tell him, because bi mu waxee loolu, we protested ne ko that is not, it's not democratic. Yéen five MPs ak Hamat Bah cannot go to discuss that matter with him. Fii la waxtaan boobu war a dooree si parti bi at this our level. Ñu ñoom ñëw ko ba doo leen demee ba discuss ak Barrow, d'accord si kaddu nga oo ñu like we are handkerchief, like a deputy party leader like me, I'm not aware of anything. Ma ne ko loolu not possible. So we all talk, talk, talk. All the people who were there at that time, ñëpp wax na ne no, it's not possible. So bi mu ne la wax wax, ñu tasaaroo foofu, mu wax gaay, mu call somebody America, mu wax ko Pambe, kooku wax ko Panderi, ñu publish ko. Bi ñu ko publishé, they became scared. Mu demaat back to Standard newspaper, bugg a deny yooyu ne loolu it has no happen. Ma ne la non, bi ma ko ma ne because my name was involved, ne ñu ne deputy party leader nanguwul. Gars yi ko la, ma ne ko moo ñu ko wax. Moom man gisuma dara li ma jaral ne ma fen pour Samba Jallow's interest and Hamat Bah's interest, ma janoo Yàlla. Ma ne moo ñu ko wax, ñu xamuñ anything about it. He called us to a meeting and told us that. So I see no reason why mu ko war a deny. Let him tell him the fact. He should be bold. He's a party. You know, noonu la problème bi commencé. Gars yi jëm ñu nekk xëccoo ak ñiiroo si newspaper su time boobu di waxante. Yàggul sax, gars yi tamit seen another lifin wax all boobu yëpp maa ngi ko amee li Samba Jallow ni ko leen li Samba Jallow transmitted all those informations to them America, ba gars yi dem si Foroyaa, because Samba Jallow ci boppam, you know, they all know, they are all dissatisfied with Hamat Bah's leadership style. Several times when I told them, they know. Man, my the obstacle sax, the stability nga gis the party is because I told them very frankly, man, I don't want to be a party leader in NRP. I don't want the party to put me for any candidate. I don't want any presidency for the party. I am here in the party now because of the members. I have been in the members. I have struggled now, guy, up to this level. I'm so much attached. Du ma leen mun a bàyyi. Man loolu moo ma téye si member, but we will fight for members' right.
Waaye yow dafa mel ni dafa am bët bu la gars yi di xoolee si parti bi.
Yes, they, all of them, because one, even my party leader, Hamat Bah, because he know that in terms of efficiency, in terms of competence, he's my boy. Man maa ubbi bëtam, he knows that today, let him hear the radio, he will tell them it's true. When he was running about bikes, because I was in my final year, and the student president, he came in as a beginner. Imagine, ñooñu doon maa he, my boys there, that became so close to them. But he knows, bi ma demee si parti am bi, sax bi ma ooyee, loolu la ma wax, mu ne ma fu mu ne nii, this is your party, help us build this party. You know, I told him I'm very much committed. This is my party. I'm going to do my level best to make sure that the party bi dem na. Te soo demee, soo laajee anybody, they know where I found the party and where I have taken this party today, NRP. Te xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko.
Non, waaye man dama bëgg ñu delluwaat si gannaaw tuuti, Mr Sonko. Yow, naka la la gars yi tànnee nga nekk lifin bi, deputy party leader bi? Da nga ñëw rek Hamat mu ne dama la bëgg a jox place bi?
No, it's true that I was a campaign manager. It's through a process. Yàgg naa, gars yi observe nañ ma. Wala ma la wax ni it's through my abilities. Dañ gis my abilities. Even Hamat sax xam na ne, because most of the correspondent, all the good letters yi xam ne doxal nañ si parti bi, man maa koo doxal. All the good initiatives, moom xam na between me, man maa moom, even su have man maay plan everything, he work on it. He knows that very well. Dama bëgg ngeen invite ko, ma ñëw ma toog sax. He knows very well. It's my efficiency. It's my commitment to the people. It's the trust people have seen in me. It's my sincerity. Te man nekk naa NRP up to this, kenn du la wax mun a wax si NRP ne Musa Sonko moom maa ko mus naa koo may transfer in NRP. Man ma I do it for them. Nobody did it for me. So I was not there for anything. Ata amoon na moment sax bi ma on two occasions bi ma war a travel ak moom honorable to America to attend certain meetings. Ma ngi amee my visas are all in my pocket. Mu dooj ma def naka sax mu bàyyi ma fi mu dem. Yooyu yëpp happen nañ te I did not move an inch, I did not even complain. But that's not why I was in the party.
Léegi comme nag coow jógoon na ne Hamat Bah dafa bëggoon a jël président Adama Barrow def ko flag bearer bu NRP party bi, loolu mu juróon coow. Waaye léegi président Adama Barrow am na political party boo xamante ne nii sos na ko ci réew mi, léegi am na own party am, and then NRP is still existing. Léegi lan mooy taxawaayu NRP gannaaw bu Adama Barrow sosee political party?
No, NRP is only existing because it is in the IEC register book that NRP is a registered party. Boo soo ko seetee, President Barrow, the NPP, bi ñoo Ut the required membership pour mu mun a register parti bi. NRP la gaa yi ñoo Samba Jallow ñu moo wax ni ñoo indi the forms. They took the forms, you know, and misinformed our executives in Saloum, in Niamina. Ñoo form the firms yoo xam ne moo establish the NPP. So we have heard over and over. Suñ parti leader mu ngi wax, mu ne moom dafaa dem, moom dafaa dem pour dimbale Adama Barrow mu taxawal parti am bi. Yow sa parti bi saket yëpp daanu nañ. Your party is nowhere. Bi mu demee congress ba tey, parti bi musuta am meeting. Nothing.
Waaye parti bi,
xaaral ma wala yooyu yëpp dara xewut. You cannot even go and meet your
Depuis congress daaw ba ren amu leen meeting.
Benn meeting amut. Nothing happened. Te at that congress, surprisingly, li ma la wax nii fu mu ne nii, NRP does not even have an existing constitution. Party constitution boo xam ne foofu lañ war a refer sax amul, because at that constitution, dañ suspended our constitution. You know, we promised our membership that in 3 years we are going to organize an extraordinary congress whereby dañoo indiwaat beneen congress bu ees. Boobu foog naa wax boobu foofu la em ba tey. Meeting sax pour taal affaire bi dara xewut. You know, so li ma la wax fu mu ne nii, NRP at this present moment is not a political party, it's a political enterprise for Hamat NK Bah. I think it's better mu change name bi, tur bi mu nekk Hamat Bah's Enterprise. Honorably mu dem si IEC, mu delloo all the registration things, because it's not a party. Parti boo xam ne kenn amul ci baat, soo demee moom kenn la. You can see it in his charlatan words. Suy waa Adama Barrow address ne kenn mënut a moom parti, parti boobu dafa deal with people, nit ñi la. You know, you can only lead, and to be a leader doesn't mean that you own the people. Mun loo moom nit ñi. Ñun bañun ne dañoo war a dem ak NPP or any other party, waaye su loolu di war a xew, doomi parti yi ñoo war a decide loolu. Let that come as an agenda. Let the proposal come. Su dee Adama Barrow moo war a ñëw jël NRP, let Adama Barrow apply to NRP ne man dama bëgg a nekk doomi parti. Su ñëwee, suñ ko approuvé, su ñëwee, mun naa la, once you are a party member, you can lead. Mu ne waa man dama bëgg a jiite si parti boobu tamit dafa nekk si waa su gars yi endorsé, he can be our party leader. Boo dafa fekk mu aw si yoon. Du nekkul ne keneen nit moo tax interest am, te xam naa ne lu moo def nii Adama Barrow moo du neen. Man, I know Hamat. Everything is for money. I know it. Everything is for money.
So Barrow mu ngi ko jox xaalis, loolu nga bëgg a wax?
Bu baax, I know it because Barrow told me, Barrow si boppam ne Hamat am na xaalis, mu ngi ko dimbale. Mu ngi ko dimbale, mu ngi am xaalis, mu ngi, that's why I said it's an enterprise, du parti. Dafa use parti bi, turi parti, jël xaalis pour his welfare.
Te yéen
Xaalis boobu su ñëwee, ndax du ko dee séddoo ak parti bi wala mu dugal ko ci parti bi, ci Parti bi?
How would you know? Let me tell you right now, parti bi sax account bi dara nekku fa. Gannaaw xanaa MPC, maa ngi dégg ñu ne MPC def leen force ne ku nekk contribute. But we don't even have a books of accounts or an auditor boo xam ne war naa xam ñaata xaalis bi parti nii la mel.
Who's your accounts director?
Léegi like Mbo, you know, he said Mbo is the treasurer. That's Mbo at the Congress. He's the only man. When we went to the Congress, we mobilized over $2 million for our Congress. Even the president contributed generously to our Congress. But up till today, ñu ngi leen pronounce pour gars yi jox ñu a statement of account. It's not possible. Te Hamat Bah mut naa wax ne every year since bi ma bokkee NRP, I have never seen a statement of account. I've never seen this is how things are. Let's discuss about it. Suy dem moom kenn rek mooy dem. I have several times cautioned, ma ne ko, this is not an individual property. Sa credibility is now at stake. People are discussing you. Try to at least when you are going to represent the party, da nga war a ànda nit ñi. But later, yàggul la xam why loolu di xew. Because somebody ñi nga xam ne the founding father of NRP is in America, he's a friend, we are all together at the college. Maa moom ma doon waxtaan, mu egga foofu. Mu ne ma, xam nga lu tax sa waay duy ànd ak, mu ne ma, xanaa léegi daf dee ànd ak nit su dem. Ma ne ko, non, ba tey de man bu duy ànd. Mu ne ko, man maa moom ak keneen ñoo ànda dem Sénégal. Bu ñu demee Sénégal, Ablaye Wade jox ñu xaalis bopp si enveloppe. Bi mu gis ne xam na ne lii xaalis la rek, fi ñu taxaw rek mu ne ñu xaaral ma ñëw, mu dugga, ma dem. Mu ne ma bi mu demee koof dugga si biti bi rek, man tamit ma koof daax si beneen xaar bi ma teg. Ma gis mu teppi enveloppe bi, bugg a génne xaalis bi, man jàkka bu si loxo, ma ne ko lii nga mel moo tax nit sa tur neexut. Mu ne ba he put all the money. Mu ne since that day duy demee. Ma ne ko that's the real thing. And let me tell you, he is the most untransparent Party leader you can see in this country. Man, I've been to UDP 14 years. I've been here 6 years. I've been in NRP. Man li ma wax nii fii yëpp suma diggante Yàlla, te lu bari sax mënuma koo wax fii because fii radio la, mënuma wax lu bari.
Mr Sonko, est-ce que luñ la nekk di tuumal ne yow da nga nekk di spyal UDP because of you are part of UDP, UDP nga bàyyee koo woon, te ba léegi yaa ngi close ak gars yi UDP yi, est-ce que loolu nekkul loo xamante ne lu dëggu la? Parce que UDP jamono ji dañoo xaajaloo, duuloo nañ ak président Adama Barrow. UDP ñoo sampoon Adama Barrow, léegi UDP àndatuñ ak président Adama Barrow. Léegi Adama Barrow war a dem njëriñoo foofa ca NRP. Est-ce que yow gisuloo ne loolu du neex UDP wala du nekk loo xamante ne ni it would be in the best interest of the party, moo tax ngay fight loolu pour bu mu am?
Non, parti bi nga xam ne yaa fa nekk, soo gisee 14 years nga bàyyi, soo fa bëggoon a delloo, dawloo ma kenn dara. Man tey la UDP, they need me most than all these parties needed me today in this country here. All these parties ñëpp am are running at my doorstep pour ma ñëw bokkale. Even jigéen bu ees bi nga naa wax ni turam bi sax, délégué tam bi egga na suma kër pour ma dem si moom. That's not the issue. The issue is not about UDP. Te man UDP, soo leen gisee affaire coalition bi, coalition bi tase, every day ma dal si Ousainou Darboe ne ñoom ñoo tas coalition bi. Ask anybody about UDP, Musa Sonko and UDP's relationship. They all know. Even gars yi NRP bi nga ko waxee, bi gars yi waxee ñu ne parti da waxuloo dëgg, ñun xam ne Musa Sonko, they know who Musa Sonko is. If I want to be in UDP, I'll be in UDP. If I want to be in any party, I'll be in UDP. But I have chosen to be with NRP. NRP laa nekk, ma contest leen election. Te this coalition 2016, man maa lead NRP to this coalition. Surprisingly, if I was fighting for te su dee dama bëggoon UDP boobu si congress, si convention bi dina doon feeñ, because Hamat Bah, my party leader, was a contestant, dafa taxaw. Waaye ñun parti bu nekk amoon nañ 70 delegates nga war a yóbbu pour ñu vote. We got 72. Te yooyu yëpp man maa lead everything. All of our guys yëpp vote nañ Hamat Bah, including my delegates yi ma indi yooyu yëpp. Su ma bokkoon other party, foofu laa doon throw my weight behind. That's not the issue. Boobu nit a ko nit a wax loolu because he fii gis na ne, you know, man, I don't want this party and my people, and I know I'm representing the view of the majority. They feel left out. NRP now is just like géeti xar boo xam ne amul saamakat. NRP noonu la mel fu mu ne nii.
Léegi yow dem nga ba gis nga ne parti bi li mu war na def defu ko, yoon bi mu war na jël jëlu ko. Why didn't you resign? Lu tax bàyyiloo parti bi?
Foofu la ol bi war a nekk. Su ma paroon na damaa ne xaaral ma yaaxa fii, ma daw ma dem. Man du ma daw. Affaire bi dafa yaaw fu mu ne nii laa tegat suma diggante. Du ma ragal Hamat Bah, ragaluma all the I am with the people. We want to make sure that what goes wrong, ñun defar nañ ko mu defar. Loo tax daw ma de. With all the people ñu ma offer a lot of incentive, ma daw. I went to the people and the people are behind me every day. Ñu ma call, ñu ma, they have find me, they have got my support. They xam nañ ne kii is concerned about us. I will never leave them. Kenn du tax ma bàyyi. Man dama ñëw defar ñun NRP. Taranga bi NRP nekk fii tey, taranga bi Hamat Bah nekk fii tey, ñun ñoo ko liggéey. Because moom dafa daw coalition bi ñu sosee, coalition bi la bi when we put bi ñu ko putee up as a candidate, mu lose, dafa daw. Mu ko ñëw ci office, mu ne moom du campagne Adama Barrow. Adama Barrow dafa lose, moom dafa du ko campagne, du fi des. Am na yeneen jalma bi ma accuse ma sax, mu wax ni mu ne ma kii ñi nga Musa Sonko mi soose la, mu ngay toppatoo, moo tax mu ngay farle Adama Barrow. Aga boobu time boobu, waaw, because time boobu Adama Barrow and UDP, they were hands in the same glove. Ñoom ñu ngi side. Mu ne waaw, because man soose la, maa ngi farle Adama Barrow. Man jubóo ma Hamat Bah because of Adama Barrow's case. You know, so that's not the issue. The issue is commitment. Bi mu demee ba affaire bi bugg a yaa xam nga mu ñëwaat toon bokkutoon si affaire, mu toog lenga Adama Barrow di ko misdirect, di yaaxa coalition boo xam ne, you know, that was, you know, a Gambian initiative. Ñu ñoo ko put together. It all started in our office here at the NRP bureau. Man maay the Secretary General of the Inter-Party Committee of Opposition Unification. We brought all these parties. Anybody you see in this coalition, including Halifa and others, ñu ñoo leen indi in this coalition. The Inter-Party Committee, we did all the work. Après ba mu eggee si government, foofu lañ establish coalition 26.
Lan moo yaaxa coalition 2016 bi?
Lu ko yaaxa?
Waaw.
Maasi ñoom Hamat Bah ñoo ko yaaxa. Maasi ñoo ak ñoom Mai Fatty ak Ousainou Darboe ñoo ko undermine noonu. Waaye Dañ ko fekkoon si Adama Barrow, dafa nekk loo xam ne dañ ko fekkoon si our flag bearer. Ñun as a coalition executive member, li ma mun a wax mooy man suma flag bearer moo ma let down, moo ma disappoint.
Waaye Sonko, yow gi nga sa wax dafa mel ni yaa ngi moytu pour bul tooñ beneen political party de, because yaa ngi sentu ne soo jógee NRP mun ngaa dem si parti boobu.
Non, man, because this coalition daf ñu dañ bokkan too much. Bi ñoo form this coalition 2016, you know, we were coalition 16 dafa build a very good relationship with all these political parties. So we are all united, and I have no cause to criticize anybody. What cause do I have to criticize anybody for doing well? Because this is a coalition transitional arrangement. No political party, single political party mooy doxal. Fu mu ne nii ñun dañ tànn kenn, ñu ne nañ tànn kenn. Boo tax sax ñu wax Adama Barrow pour mu resign from a political party, mu ñëw ko independent. So political parties, as far as the transitional period is concerned, political parties would not have mattered. We should not have been talking about political parties now. Lan lañ doon war a wax fu mu ne nii mooy coalition 2016 with the programs we want to do. Because program coalition 2016, this government, Barrow's government, is all a rectification government. You know, transitional program la pour, you know, the butchering bu gaay def the electoral laws and the constitution, ñu mun koo rectify. So put Gambia on a very correct democratic footing. Ñu mun a dem. Jàmm ne ñooy. That's what we always wanted. So if every party can go and do your way. So moo tax ñu ne ku ñoo jël mu nekk di flag bearer dafa war a impartial, mu war a nekk koo xam ne dafa doy pour at least bu mu xam ne te bu mu am advantage, because su dee dañoo taxaw nit koo xam ne ëllëg dafa am advantage, kenn du bugg a bokk ci coalition bi. Those were the conditions. Adama Barrow woon nañu boppam ne moom dafa doon 3 years, even 2 years is good. Moom business am bu ngee dox, ñu ñëpp ñu ñoo campagne, doon campagne on the ground for the parties. This man, Saraxule yi ñoo ko yar, kii du yàq coalition. Yes, so you have everybody had confidence. You have seen the response of Gambians. We work with our diaspora, the Gambia Democratic Front. No political party moo fund this coalition 2016. It is our efforts with the diaspora, Diaspora Fund on Gambia. Political parties, ñi fa spend over 200 and something thousand rek la gaa yi def. All the yëpp Gambians ñoo ko def. Dafa mel ni cin, soo tegee cin rek, kenn kii indi jimbo, kii indi kaani.
Kon yéen yëpp a si emoon daal si when it comes to finances daal, yéen yëpp a si emoon.
Because they did not do much. UDP did 100,000. DOI did 50,000. My 50,000.
DOI did 50,000.
My PPP did 50,000. My did 30,000 and 25 bags of rice. No, em na, noonu la em. All the other funding boo gis si coalition 16 rek, gars yi, this have been mobilized by the coalition executive.
Kon UDP were the biggest spenders.
Waa ñu spend ñoo 100,000. But despite that, together, all of us together, ñoo mobilize all the funding from our diaspora, locally and diaspora. The total amount that went to the coalition dem na over 9 million. Boobu spend nañ ko on the campaign, the nomination campaign and others have been spent in that. Te yooyu yëpp, so 200 and something thousand, all Gambians yi ñoo ko contribute. Moo tax mu ne la lii dafa nekk tooga boo xam ne Gambians yi ñoo ko tooga. So su dee ñoom liñ séntu woon si affaire bi gisuñ ko, disappointment la. That disappointment bi man moo ñu foog ñun, people like us who are the initiators of all these things.
So yow, after coalition bi, joxoon nañ la place, foog na yow yaa nekkoon ambassador bi.
Dem naa in ambassador 1 year 5 months, 1 year 5 months la fa am. Hamat Bah moo yaaxa suma place.
Mu ko yaaxee?
Because I was at the, man bi ma demee embassy, just as this corruption bi nga gis in this system now, man loolu I come across such a corruption boobu la kon uncover at Bissau. Ma gis ne, because bi ma demee, we all have a meeting. I told my staff and my deputy, ma ne ko, "Look, this is a transitional period. Te man am a coalition executive member. Soo buggee jub, soo buggee indi jub, yow sa bopp yow yaa ngi war a njëkk a dugg." They can hear me all the time. I tell them, I don't want any butut other than my salary. We are all Gambians, and this is a transitional people. Let's all put hands on deck and work for the betterment of our country. Ñun ñëpp have that common understanding. Ñun ñëpp noonu la. So nobody was thinking we were double. So there was one time ba Auditor General ñëw ak benn assistant to Bissau for inspection. Te and the mandate, dañ ma jox mandate as an ambassador pour ma check books, but checkuma ko at that time because I was completely new there. So after bi gars yi ñëwee ba dem, I requested, I called the finance attaché. Ma ne ko, "Can you give me the vote balances?" Because fekk gars yi jël nañ three votes already.
Quarterly payments la. They have got received three already. So des na one. Ma ne ko, "Can you give me the balance pour ma xam nu mun a planer for the last one?" He brought figures that were all wrong. You know, so bi ma ñëwee ma check, ma ne, "No, these figures are wrong." Ma ne, "Can you go back and use it?" Mu ne ma, "No, man, these are the figures I got from the Accountant General. Is this? If you want, you can check on the books." Not knowing that, man, I got my diploma in bookkeeping and accounting in 1985. I requested for the books. Bu ma ñëwee si books, ma gis the fraud, massive fraud boo xam ne, in fact, in instances, they don falsify my name. Ambassador, fuel for ambassador, ULDAD, briefly, and so forth, the things in the ambassador name that ambassador have never seen. And a lot of purchases that they were, ma calculate amount boobu dem na, that was only part of the, boobu dem na ba 600 and something thousand dollars. Then ñu call ma ne dama war a ànd the vice president pour ñu dem Guinea Conakry represent the president. Fekk jeexul, waaye bi maa dem, balaa maa ñëw ma binda to my deputy, wax leen, you know, what I have uncovered. I have got all the documents. I can bring them with all the forgers bi gaa doon sàcc yëpp, ma ngi ko amee. I photocopied everything. They are all with me here. So ma binda leen my observations. They did not come to me. So when I was coming pour ma ànd ak vice president, I brought those things. I wrote to the Minister of Foreign Affairs a copy, the same copy I wrote to the Accountant General, pour wax leen ne the corruption going on at the mission, you know. So time boobu sax man dama waroon dem present my letter of credit, ñu ne xaalis, ndeke gaa yi jeexal nañ xaalis bi, because there is some collaboration between gaa yi fii ak the mission. The ambassador is only there a figurehead, waaye they will do everything on you and even lock you up. Because yooyu yëpp I put it in the letter. Ma ne ko lii moo xewoon in Brussels, one something Badji, ba Yaya Jammeh tëj ko fi for acts nga xam ne moom defut ko. Ma ne dimbale leen ma please, because ñii ñu ngi forge suma signature, ñu ngi def. I brought all the facts to them. They were also, no, okay, we'll do something about it. I make the follow-up to the minister, to the permanent secretary, to the Mr. Ba, the accountant general. Said, this is straight, straight. Because I put the facts before them. You know, we'll do something about it. Noonu laa nekk, fekk man maa ngi jógee, man maa vice president from Guinea Bissau, ba ma dem si président, ba ñu ma allocate xaalis pour ma dem present my letters. Boobu bi ñëwee, de bi gars yi dégg ne dem naa si président bi rek, that was on Friday. Monday rek, minister's secretary call ma. Mu ne ma foo nekk? Mu ne ma ko, ma ñoom rek ñu jox ma letter ne, waaw, decision has been taken to recall you from Guinea-Bissau, do whatever you do and come. I have all that. Up to today, noonu la demee. None of them today, radio laa ne, kenn mënul maa wax ma Musa li ma def. Neither the minister, not nobody, the press, nobody can tell Musa Sonko what Musa Sonko has done.
So yow da nga feel ne corruption bi nga doon xeex moo
Moom la, because they cannot tell me anything, te man I know li fi ma jàppa. Waaye for that matter, I will talk less about it because the matter is at the High Court. You know, serious, but su doon coronavirus bi sax, I would have got the judgment now from the High Court. For following that at that level.
Musa, léegi nañ dem sa incident ak police yi about the Coalition 2016 vehicle, ndax am na moto boo xamante ne joxoon nañ la ko. Ci statement bi dégg nañ ne NRP wax nañ la pour nga delloo si oto bi, waaye da nga insist ne doo delloo oto bi, ba after mbir mi mujjee na àgg ci police bi ba police yi ñëw jël si la. Sa incident bi ak police yi ci
Waaw, noonu la. That was immediately after bi amee that weerante, man maa ñoom Samba Jallow ne Barrow ama dafa ñoom dañ dem si Barrow pour Barrow take over our party. Boobu nekk a scandal. So from boobu, because even at the NRP ñu ne gars yi dañ def meeting boo xam ne the deputy party sax, he was not invited. That was one aspect of it. And also the other thing was, shortly before gars yi the coalition 2016, na ngay dégg ne dañ demoon pour endorse President Barrow's term. Shortly before that, we were working, dañ amoon meeting, we went back. Man bi ma jógee Bissau, I went to Fatoumata Tambajang. Ma ne ko, fu mu ne nii wax ji bari na si réew mi de, te anything that's going to happen will fall on us because we are responsible. Dañ war a jóg ñu wax. We should, dañ war a am meeting. Mu ne, ah, nit ñi tasaaroo na. Ma ne ko bindal, man I will take to everybody, ñu make sure that we go back to the drawing table and talk. So noonu la def, mu binda, ma yóbbu letter yi up to everybody, including Doy, ñoom Halifa, man maa yóbbu seen copy to the National Assembly. Later mu copy call ma ne, no, moom doo feel ne they will not be part of it because already they were disappointed with the coalition. Ñeneen ñi bëggoon a bokk, ñoo ñëpp, ñoo including UDP, ñoo ñëpp ñu converge at there. So UDP at that particular time, ñoom they wanted us pour ñu sign one memorandum, additional memorandum boo xam ne sign ñu ko woon. So that bring a talk ne fu mu ne nii, let's forget about what has passed and it's not applicable. Now let's focus, nañ focus soo xam ne moo war a mun a am. So that bring ñoom ñu merge out, so ñun ñu continue. Te before that meeting, We told Fatoumata Tambajang pour wax président ne dafa war a ñëw mu ubbi suñu meeting, mu wax ñu what is his challenges and close the meeting. So moom ci moom, according to Fatoumata Tambajang, lu ñëw mu président bi ne ñu nañ def suñu meeting, suñu demee we can adopt a resolution, suñ paree ñu discuss ak moom président. So we bought that idea, we went ba affaire bi wu jeex, ba ñu def the resolution ba mu jeex, ba ñu hand over the resolution to Adama, Fatoumata, to James Gomez pour président, changes am. Man benn bés, one Friday laa nekk suma kër, Fatoumata text ma, mu ne ma waaw, dañu war a, it's an emergency, dañu war a ñëw léegi pour ñu dem endorse ya President Barrow's 5-year term. Ma ne ko, ah, Fatma, bon kay, ma ne ko, why that certain change? Ma ne ko, that is not what we have agreed. We are waiting to hear what President Barrow is going to say in regards to our resolution. Dañ ko yónnee resolution te loolu la diba te waxuñu dara ba pare ñu dem endorse term. Ma ne ko man, I will never go there because man, I'm presenting a party and I just cannot go like that. So mu console other guys that day, the first thing it failed. Nobody want to go on that. So on Wednesday ñu call out another meeting, ñu demaat to the Kairaba. Bi ñu demee, we thought that ñu foog ne we are going to get the resolution. On the whole, later bu nga xam ne boobu lañ demee endorse fii, loolu lañ indi pour ñu ne ñu edit ko, ñu ana dem. So from there, man, Malleh Jabang, Fabakary Jarju and few people ñu ne no, we do not agree with that. Foofu lañ jógee rek. Man dama dem suma kër rek, yàggul ñu binda suma NRP guy, ñu console la guy, ñu binda ne man génne nañ ma from the coalition executive. Letter bi maa ngi ko amee suma kër. Te suma moto bi ma amee sax Man li la la wax ni, gis nga, it's here people don't want ni a jub, soo buggee jubanteel rek, you have problem with people, you know.
dem. Sonko, yow fu ñu la génnee bëri na de.
So gars yi ne génne nañ ma si coalition executive, dañoo jël suma moto. Ma resist because that vehicle, biñ ñëwee si coalition executive members, gars yi dañ tasaare woon moto yi, ñu indi ñu ku nekk executive member moto, ñun maag suñ maas yi, ñu ne la non, man de I will not use this vehicle because lii lañ criticize Yaya Jammeh ak his government for using government vehicle te ñu amuñ liggéey. Man ñun du use moto. If you cannot give us, provide us vehicle, man will not use this government vehicle. So gars yi dem ba later Fatoumata Tambajang ko ne they have donated the coalition some vehicles, ñu ngi si port bi. So mu ngi work on them, mooy the coalition. Soo gisee ay na pick-up su doon romba coalition 2016, that was donated to the coalition executive members. Man ñoo dem ba si port, man maa sax, man maa distribute moto yooyu yëpp. Man ma jël suma moto boobu laay doon use, su ñoo dem functions, my party functions, su ko gars yi use moom laay use. Because of lii la gars yi ne boobu la ñoo jël. NRP joxuñ ma moto. Man, nobody gave me any moto. That was because ñun lañ donate because of our efforts. Kenn joxuma benn moto. But because I did not go to endorse President Adama Barrow's time, that agenda. James Gomez ak Hamat Bah at that level, they are 100% with Honorable, with Adama Barrow at that level. There's nothing they can do to Musa Sonko. Place bi nangu nañ ko suma loxo. Lan lañ war a def? Mu ne nañ jël moto am bi si moto moom. Jël nañ moto bi, man maa ngi moto bu daaxa boobu 120 times. So what's the problem now? I am very strong up to now.
Musa, léegi yow as an individual, lan moo nekkoon sa taxawaay, lan moo nekkoon sa position gannaaw bu Lawyer Darboe waxee ne President Adama Barrow dafa toog for his 5 years mandate bu nga xamante ne moom la ko nit ñi
Man maa ko njëkk a condemn. If you look and you ask anybody here, I went to the Gambia Radio and Television seen lifin bi with Baboucarr Camara, like, I condemn him. Ma wax all that incident yi ñëw, ma ne ko ji nga Adama Barrow, ji nga Lawyer Darboe, Hamat Bah ak Mai Fatty ñoo dugal loolu si Adama Barrow. Because bi ñu demee si meet si day before ministerial position sax ñu jël, we went to Adama Barrow's home, in his home. Mai Fatty moo njëkk a jóg, mu ne no, Adama Barrow will be an executive president. Lawyer Darboe endorse ko. Man ma bugg a wax, my president, no, bul wax. Ma ne ko I will talk. Man toog, ma ne président Adama Barrow, mu ne ko suñu campagne yëpp li nga wax ni mooy nga ne yow amuloo experience, but you are very confident you will succeed because ñi la boot nii borom experience lañ. Ma ne ko soo jàmfaayee these people di nga fail, ñun dinañ fail te dinañ lose. Ask everybody that, man ne you'll kill me, you'll take whatever you have. Du ma saaga anybody, but what I feel, my mind,
So you said it in front of the president?
Everybody was there. President knows Musa Sonko. Soo ko waxee dina ne wo Musa Sonko lu ma, I can't, like, saaguma ko. Lii correct laa ko wax. That, tell him that. He knows that. He wasn't even bitter about it because xam na Musa Sonko. At Ousainou Darboe, ma dem CQN, ma dem King FM, ma dem all the radios, I condemn Ousainou and others for that, you know. But loolu yëpp dañ ko fekk soo ko seetee ba seet, Si Adama Barrow lañ ko fekka, because Adama Barrow bi ñoo meet, bi ñoo ñii ñëwee wax noonu, Mai Fatty, Ousainou Darboe ak Hamat Bah, bi ñoo ne ñoom dañoo dem for tactical alliance, ñun ñëpp dañ bañoon. Ñu ne fu mu ne nii fekk ñun before loolu ñun they were dispatched by the coalition executive to go and identify coalition candidates. Man demoon naa Lower ñu bañ meet two areas, bañ identify our candidates. Lañ ma ko ne, ah, kaay wax ñëw na. Bi ñëwee ñu ñëpp ñi ci desoon bi sax ñu ñëpp dañ mankoon ne no, this was not what we told Gambians. Let's stick together and go back to the Gambians. They will vote for Adama Barrow. Ñu ñëpp loolu lañ ba when we were at that meeting, we have series of meetings, ñu ngi wax affaire yi to strategize together how we can move together. Fekk ñii Ousainou Darboe was Adama Barrow's godfather. Hamat Bah ji nga li moo dok dok si Adama Barrow depuis démb la woon, nii lañ mel. Mai Fatty was his lawyer. These three people have ñoo overshadow, they have more say over Adama Barrow than the rest of the coalition executives. Foofu la ñu winee.
So da nga bëgg a wax ne ñoom ñoo mislead President Adama Barrow?
No, they didn't mislead him. Maybe it's the president himself's choice. That's what I'm trying to tell you. It's not misleading somebody su dee xamut. Nga mislead what somebody did that deliberately, you cannot call that misleading somebody. Moo tax ñun si meeting boobu lañ nekk, ñun ñëpp ñu meet pour strategize, pour back Adama Barrow, ñu put up independent candidates. Adama Barrow si boppam mu ubbi, mu ñëw fekk ñu si meeting, mu ne waaw, na meeting bi man suma boobu man dama believe ne fu mu ne nii we go for tactical alliance. Ñu ñëpp ñu waaru, ñëpp waaru, ñoom James, OJ, ñëpp jóg, kuma jëkk, non, non, because ñu ngi gis ne fu mu ne nii, you know, we are giving into our political adversaries, you know. Mu joxe waaw reason, waaw, waaw, because suñ demul tactical alliance, duñ mën a am majority leader, duñ mën a am minority leader. That's why foofu la damp ne all our spirit, the spirit of the coalition, foofu la coalition bi dee. Because foofu ñu ñëpp la woon, ak ñoom doy, everybody was there, you know. Foofu la coalition bi commencé dee.
Kon ñu ñoo toppa ci TV bi muy Star TV, di ñu bàyyi xel tamit ci 96.6 FM, muy ci radio bi. Dinañ leen jox nomba yi nga xamante ne ci ngeen di koolee, ngeen bokk ci programme bi. Mun ngeen a call ci 788 6966, 788 6966, 788 6966. Nag bu ngeen ko koolee rek dinañ leen dugal, su ko defee ngeen bokk ci programme bi. Musa, est-ce que am nga yaakaar ne NRP buñ demee congress di nga maintain sa position as deputy party leader?
Li ma laa maintain, I'm telling you 100%, man, I have brought a lot of people in the NRP. Bari laa fi indi si NRP. Te even in Saloum, my president, man, I have a lot of support in the NRP. I am not vying for any position in NRP. Man wax na la ne balaa ngaa mun a àndaa nit, ngeen mun a ngeen ànda si political ideology. Politics, fu mu ne nii, you know, I may not even think, maybe I'm very close to retiring age in politics now. Politics jaratuma man ñiiri ngaayoo fu mu ne nii at that time. So I'm not going to NRP's office, I'm going to fight for any position. From now against the next Congress, NRP will be there. If you do not have meetings, if you are not going to canvass for votes, if you are not going to organize your party, you will be dead by then. Because with all these parties coming up now today, now, if they are not seeing, if the electorate, dafa mel ni ay jigéen ñi nga takka bàyyi leen foofu, jox leen dawal, jox leen dapaas. Suñ gisee keneen jongama góor bu ñëw rafet, de foo leen laa fate fate sax ñu jël. Te loolu that's going to happen to our members.
So yéen da ngeen bëgg a, yow léegi, let's say yow as deputy party leader, xanaa da ngeen a seetaan parti bi mu deeyee noonu, so long as yow yaa ngi deeyaa ba léegi, yow yaa ngi foofu ba léegi.
That's why we are still there. So my party, man dama believe na my party.
Ñu jël caller bi ci line bi. Asalaamaaleykum, hello caller. Hello.
Man dama believe ne suma parti ni mu bàyyi parti bi, man tamit su ma ko toppee, man tamit man xaaral damaa bàyyi parti bi, dafa gaaw a dee. Comme nga moom jump na, he has jumped the ship in mainstream.
Hello caller.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Maa ngi laajte Sonko, lan moo tax gars yi di blame Lawyer Darboe always? Suñu waxee rek ñu ne Lawyer Darboe, why?
Lu tax ñuy blame Lawyer Darboe ne moo yàq coalition bi?
Waaw.
Ok.
Nañu leeral foofu waaye dañ ko bëgg a xam.
Ok, thank you very much.
Su fekkee dafa wax loo xamante ne moo ko yàq, ñu wax lii la moo tax lii mu yàqu.
Ok, jërëjëf.
Waaw, xam nga nit sooy wax da ngaa wax sa diggante Yàlla. Lawyer Darboe is a party leader, Adama Barrow is a coalition flag bearer. Yaakaari NRP, UDP si Lawyer Darboe la wéeru. Ñun yaakaari coalition and the Gambia si Adama Barrow la wéeru.
Lawyer Darboe ak planam yëpp, because dina plan pour jëm parti bi jëm kanam. Adama Barrow moo waroon a taxaw teŋ, because comme nga jaral na ko pour mu mun a bàyyi UDP pour mu ñëw nekk coalition flag bearer, daf ko waroon a jaral pour mu mun a resist bi ko ñii bëggoon a yóbbu pour mu ne dañoo dem tactical alliance, parti yi ñoo war a sampa député yi, coalition bi du sampa député. Su doon coalition yi ñoo sampoon député, ba waxtu wi luñ doon wax duñ ko doon wax. You know, so boobu Adama Barrow moo ko nangu woon. Moom ci boppam moo waxoon ne loolu la bugga.
Waaw, kii mu ne dafa bëgg a xam ndax lan moo tax all time dañoo wax ne Ousainou Darboe moom moo tas coalition bi, ndax bu dee am na li mu wax moom rôle am si tas coalition bi, moom dafa bëgg nga explain ko loolu.
Waaw, loolu ma ne li mu wax ne mu ne Adama, xanaa li ma dégg mu ne Adama is an executive president. Wax na loolu, wax naa loolu si këram. Te du Lawyer Darboe rek moo wax loolu. Mai Fatty tamit wax na ko. Te Hamat Bah tamit wax na ko. With a lot of people are telling that all those who are saying now Adama should go for 5 years are all saying that executive president la. You know, so gannaaw loolu man dégguma ju mu mën a def, because Lawyer Darboe su amoon booba doole, booba doole ba war a change the course of this coalition today, du ko Adama Barrow du ko doon daxa ga si nguuram gi, daf ko doon ragal pe du ko mën a daxa. So the problem, nañ bàyyi di blame all these other people. Let's blame Adama Barrow. Man, I'm a coalition executive member, man moo ma disappoint. Because with the hope I have in Adama Barrow, sàmmalut ko. Dafa waroon a taxal dënk ku ñëw mu ne déedéet, man maa suma morom mi lii la ñu waxoon démba. Lawyer Darboe su ñëw mu ne ko bi nga nekkoon nekkuloo fii, man maa suma gars yi li ñu war si loolu laa taxaw.
Ñu jël caller bi, ñu jël caller bi ci line bi. Asalaamaaleykum, hello caller.
Waaleykum salaam, hello.
Waaw, bismillah.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Musa Sonko, n kodo maale, Musa nte le Suma, n be kontoŋ tuloo bee la.
Bismillah.
Musa Sonko, a fa n ba kontoŋ, a doomaa le Sumaya.
A be moyi kaŋ ne.
Musa.
Naam.
Nte le Suma, le Suma, Suma.
Aya, aya, n ka i moyi le, a baraka, ŋa i moyi le.
N be kontoŋ na.
Yoo, yoo.
N tuloo be i la, Musa Sonko. Deniya Fula, n tuloo be i la. Nte le Suma.
Yoo.
Abaraka, abaraka,
abaraka. Thank you very much, abaraka baake.
Abaraka.
Yeah, abaraka baake, ñu jaajëfal ko bu baax a baax rek, moom caller boobu noonu rek. Benn tey dinañ continuer rek jël call ci biir kër gi rek, 788 6966, 788 6966. Musa, am na accusation biñ gisoon tamit ci kayitu xibaar yi buy wane ne NRP executive members yi, président Adama Barrow daf leen jox xaalis pour ñu jëndee ko xaru Tobaski ci Tobaski bu Waaleykum salaam.
paase. Allo, salaamaaleykum.
Hello, caller.
Delloo si naa waat, waaye xam nga, bul topp rek nga ne diw moo yàq coalition bi. Ñun ñëpp a sànni Barrow. Ay ñëpp
Ok.
So, Lawyer Darboe dafa nekk mag boo xamante ne bëggul Gambia mu nekk fail into pax. Yaa ngi understand? So, su gisee loo xamante ne dafa explode, moom daf ci war a teg tànkam bi. Ñun ñëpp, man UDP la, su ma deree sa UDP la. Waaye nañ bàyyi di ko blame si loo xamante ne jooyu ko. Ñun dañ dee wax ne Lawyer Darboe dafa bokk si 3 years. Waaye ñun dañ dee dem këram, lu ñu dee advice mooy ku bokk UDP, bu bokk 3 years, parce que moom bokkut.
Ok.
So ñun dañ ko dégg ci moom, nañ bàyyi di ko tuumal, kii kilifa la, ku ko mënta fay, gërëmuloo ko, nga bàyyi ko.
Jërëjëf.
Because dafa sànni woon bakkanam, bàyyi njabootam yi. Mu nekk si street bi di jaay bakkanam. So ku ko mënta gërëm daal nga bàyyi ko, waaye buñ ko tuumal loo xamante ne xamuñ ci loolu dara.
Ok, jërëjëf. Thank you very much. Jaajëfal caller boobu noonu rek, Musa. Laajte boobu noonu, di Tobaski Rams.
Xam nga loolu man mënuma cee wax lu leer. Xam ne jox na leen xar. Waaye am na ñoo xam ne am nañ xar. Waaye I cannot tell you nag fan la xaalis boobu jógee, because I was not there. Wax na ne bi ñoo dem dañ tànnante ñoom five ñoo dem.
Yow amuloo si?
Ci Tobaski Barrow bi.
Waaw.
Man awma si xar.
Lu tax?
Non, man am na yëguma ne Barrow joxe na xar. Man si jaanaka ñag man bi maa dem, balaa maa dem, suma party leader Hamat Bah joxoon na ma xar. Fekk am naa wa daf ma dee jox xar. Sax ma ni danga war dëgg maa dem ko mu ne foo nekk Musa, ma ne ma ngi, mu ne ma sa xar mu ngi fi. Bon, normally daf ma dee jox xar as an executive loolu. Xar boobu rek laa am.
Te yow Barrow musta dugal loxo si poos nuyu la?
Man?
Waaw.
Musta am. Man bi ma jógee Guinée Bissau ba ñëw, foog naa once laa gis Barrow in person. Mooy bi mu fa demoon de ñuy war a am aw congress, you know, ñu demoon foofu.
Ñu jël caller bi si line bi. Asalaamaaleykum, hello caller. Hello.
You have insufficient funds to make any call.
Hello? Aca Musa. Léegi Tobaski Ram bi yow amuloo si, waaye am na ñu si am ci seen executive yi ci biir parti bi di NRP. Wala loolu mun nga koo déggal?
Dama ko dégg de, xam nga loolu is not something.
Da nga ko déggal waaye mun loo koo déggal.
I cannot want to talk on something, but I have heard them.
Ok.
You know, not only I have that given out, jox na gars yi.
Ok, Ñu jël caller bi si line bi.
waaye mënuma koo dégg.
Asalaamaaleykum, hello caller.
Waaleykum salaam, Omar.
Naam.
Ñu leen di nuyu bu baax, yéen ak jaay yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais man li may wax mooy, gis nga coalition.
Waaw.
Ku mu neex ku mu naqari, Ousainou Darboe moo yàq coalition bi, Ousainou Darboe moo undermine Barrow. Kii lu mu wax dëgg la, bu ko soo buggee government bi, soo buggee wax dëgg, soo buggee lu leer, gars yi léegi ñu kick la out ci biti.
Ok.
Lu mu wax is very true, dëgg bu set la nekk di wax. Hamat Bah du dugg fa xaalis nekk, Hamat Bah everything am interest. Te man dama leen di wax ne discours bi moo yàq Barrow. Hamat Bah mooy Fati, nu mu tuddati sax, some adviser, Sekou Mballo, Ami Badem Sissoko, Essa Tampa, kuréel boobu ñoo gën a undermine Barrow.
Ok.
Ñu ko raw ñoo baaxul, ba Barrow amul benn problème.
Ok.
Kii moo wax dëgg la. Thank you very much. Jërëjëf.
Thank you very much. Jaajëfal ko bu baax a baax rek, moom caller boobu noonu ci kàddoom yooyu rek. Su ko defee bu ñu amatee keneen ci line bi rek, ñu daal di ko dugal. Asalaamaaleykum, hello caller. Waaw, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, seen programme bi rafet na trop.
Jërëjëf, bismillah.
Waaye am na lu may wax tuuti rek.
Bismillah.
Ngeen baal ma ak.
Bismillah.
Gis nga diggante Lawyer Darboe ak Adama Barrow. Adama Barrow dafa ñëw fomp Lawyer Darboe.
Ok.
Lawyer Darboe ñaata at mu ngi génn ci affaire politique yi Gambia? Bari na.
Ok.
Soo xoolee léegi, ngeen seen léegi Lawyer Darboe lan la liggéeyal askan bi fii, lu mu wax ne moom bëgg na réew Gambia. Xam nga keroog mu ngi noon natt boppam Ablaye Wade ak Nelson Mandela. Su gisee Ablaye Wade balaa ñu jël nguur ci Sénégal, lu mu liggéey ci biir Sénégal, loolu moo wane ne dafa bëgg a réew Sénégal.
Ok.
Gis nga, député yi bu ñu ko joxee nii, dafa la war a profité. Mu liggéey fii bu baax.
Ok.
Nga gis ni askan bi mu ngi ko faral. Lu mu wax askan bi, askan bi bëgg a gëm loolu.
Ok.
Waaye si nguur gi ga yi, jox nañ ko député yi ëpp doole yëpp. Jox ko.
Ok, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, thank you very much. Jaajëfal ko bu baax a baax rek, moom caller boobu. Su ko defee dinañ dem seeti suñ last caller rek bala ñoo tàggatoo. Asalaamaaleykum, hello caller. Asalaamaaleykum.
Allo. Waaleykum salaam.
Bismillah.
Moussa Sonko, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Man la Sader Konté.
Waaw, waaw, Sader.
Na nga def?
Alhamdulilah, tabarakallah.
Maa ngi déglu sa waxtaan bi.
Waaw, waaw, baax na.
Li ma lay wax, yow nitu NRP nga.
Waaw, waaw.
Maa ngi lay ñaan saa yu nekk booy wax ci rajo yi, del rafetal.
Waaw.
Hamat Bah daf di dimbale, waaye Hamat Bah du dee yàq. Hamat Bah li mu xam ci moom ci biir Gambia fii mooy defar. Keroog dañoo jóg pour dem campagne président, daf maa ngi dem ci beneen liggéey. Bi mu génnee réew mi itam, liggéey bi mu liggéey ñun ñëpp gis nañ ko. Ñun xam nañ lim liggéey foofu, yow xam nga lim liggéey ci bitim réew. Loolu yëpp liggéey coalition bi la. Hamat demutoon pour daw de, Hamat du daw dara. Nekkul dawkat, nekkul yàqkat itam, defarkat la.
Ok, jërëjëf.
Bari na lu mu defee fii ci biir réew mi loo xam ne moom feeñu ci nangoo feeñ.
Jërëjëf. Jërëjëf ci caller boobu noonu. Sonko, dégg nga kàddoom yi. Mu ne Hamat du yàqkat, Hamat defarkat la. Kon luñ ko waxal nii yëpp ay tuuma la daal.
Li ma wax nii ne Hamat da moom xamul dara. Man li ma wax nii daf ma leer. Because biñ demee ba taxawal Hamat pour mu nekk Si convention bi mu daanu. Bi moo dem dafa wax gaay, ñun def ñoo ne mu ngee dem Mali, mu wax gaay Saloum ne mu ngee dem America. Tay boobu ñu ngi ko soloon si parti bi, kenn mënut koo am. Man maa dem, soo demee laaj doomam bu giloom, doomam bu góor gi, man maa ko call, ma ne ko waxal sa paa fu mu ne, because at all cost su dee ñun mënuñ koo am, fekkal réer na. Yow nga call ko nga ne ko fu mu ne nii def dañu war a jël di take decision te moom mu ngi leer. Mu ne ma suma paa mu ngi Sénégal. Mu call ma, ma call Kawsu si gaayam yi si Saloum, ma woo ko loolu tamit, mu ne ma noo, Amat mu ngi America. Ma ne ko Amat nekkut America, mu ngi Sénégal. Kawsu Coulibaly dina ma dégga, mu ma dégga. Mu call ko mu Sénégal, mu fekk ko, mu ne ko ah, yow Amat, yow yaa ñu wax ne yaa ngi dem America yow. Mu ne ko déedéet, dama bëgg a dem utal. Mu ne ko yow sa America mu ngi nii fii, sa morom yow yaa ngi fii, yow yaa bëgg a daw nga di bon waxal Moussa, dictal Moussa lu moo war a def, comme nga yow da ngaa daw. Laajal Kawsu. Yow xam naa ne yow li nga mel ni si Amat, toppal noonu rek. Ñun affaire yi réew mi la ñoo wax, loo xam ne moo interest réew mi, duñ koo xam ne pour sa interest yi boppa la.
Kon nag xam naa ne fii la ñoo em ak callers yi. Omar, li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na, duñ def dara mooy tàggatoo rek ba altine ñu dellu si waat.
Waaw, jaajëfal ñuy seetaan ak ñuy déglu bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak Star FM radio. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax si topp ñu ci programme yi. Sant gërëm Sultan Real Estate si ni ñu doole ci programme bi. Mr Sonko, ñu lay jaajëfal si ni nga teewoo, bàyyi jël bàyyi sa waxtu ñëw teew ci programme bi, am seq ak yow waxtaan. Kon ñu lay sant di la gërëm si loolu. Mbokk yi, di leen wax ne bu altine incha Allah.
Moussa, bu fekkee ne dafa am kàddu yu mujj yi nga bëgg a wax bala ñoo tàggatoo rek, mun nga. Waaw, waaw.
Waaw, ci sànne tamit su laajee Adama Barrow, man mujj ji dama dee rusa pour jaanoo Adama Barrow si campagne bi. Su gisee mu laaj ñëw, ana sa boss? Ma ne ko dem na fi, mu ne ma dafa daw, mu ngi si jabaram Sénégal. Xam naa su dee dafa doxal affaire coalition outside, président Adama Barrow di flag bearer dina ko xam. Waaye during the campaign xamul dara si affaire Adama Barrow, coalition bi Adama, so dafa demalut pour ñun suñu yoon.
Waaw, ok. Moussa, ñu la jaajëfal, thank you very much. Jaajëfal ko bu baax a baax rek, mooy Musa Sonko, deputy party leader bu NRP party bi. Dégg ngeen waxtaan yooyu ñu seq ak moom fii ci biir kër gi Star TV, waaye tamit Star FM 96.6 FM wala boog 96.6 yi, ak tamit ñu nekk di topp ci Facebook live bi. Altine incha Allah dinañ dellu si waat ak yéen ci beneen programme mu suñu réew. Di jaajëfal suñu sponsor bi, mu di Sultan Real Estate, ñuy yëngu ci wàllu njaayam pàkk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, wasalaam. Di leen jaajëfal ci seetaan bu rafet bi, jaajëfal Lamine Menga ak ñi mu àndal ci caméra bi, ñoom Ndey ak ñoom Rohi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Ñima ak Mr Ba ci biir studio bi ci wàllu machine yi. Jërë ngeen jëf.